Sénélec, société nationale d'électricité bu Sénégal ak 3MD Énergie ñoo leen di may seen revue de presse.
Dali na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kay ñu xëyandoo. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien, ci xët mu njëkk mu ñu fekk fa député Tahirou Sarr bind na juróom-ñeenti laaj ministre bi ñu dénk wàllum yoon ci réew mi, maanaam neuf questions ministre de la justice. Neuf questions yooyu nag, lu jëm ci wàllum nationalité bokk na ca, ñi nga xam ne seen yaay ak seen baay ay étranger la ñu doon te ñu juddoo ci réew mi. Daan nay wax tamit lu jëm ci wàllum état civil bi, ñu daal di koy audité, ubbi ci enquête boo xam ne enquête bu leer lay doon, daal di saytu tamit ñi nga xam ne ñooy def ay trafic ci lu jëm ci wàllum identité, maanaam lu jëm ci wàllum carte d'identité wala kayitu juddu wala certificat de nationalité, ndax am na ñu koy trafiqué ci réew mi. Moom Tahirou Sarr daan nay wax tamit lu jëm ci ñi nga xam ne dañuy faral di porte plainte ci lu jëm ci wàllum ëmb, ndax góor day taxaw jigéen na ko yàmm ëmbal, wala góor taxaw na ko man ëmbaluma la wala man maa moom doom ji. Journal bi nag nee na moom Tahirou Sarr li mu ci bind ministre bi mooy obligation test de paternité, maanaam ñu def ay test xool kan mooy yaay ji wala kan mooy baay ji, muy góor gi muy gu jigéen gi. Daan nay wax tamit ci lu jëm ci kasu yi, ñu taxawal ay kaso yoo xam ne ñay nekk sa kasu ya dañuy bay, bu ko defee kasu yi mën a féex bu baax a baax. Lu jëm ci wàllum ambassade yi, ambassade yi nga xam ne Sénégal am na ko ci bitim réew, ambassade bu nekk ñaar wala ñetti avocat yoo xam ne la ñu fay yóbbu, bu ko defee ñuy défendre Sénégalais yi nga xam ne ñoo nekk ci réew moomee. Yéene kay gi di Sud Quotidien moom xëy wax ci lu jëm ci wàllum accès à l'eau 2030, ndax nguur gi seen mébét mooy 2030 Sénégal gi yëpp maanaam am ndox. Waaye nag jamono ji war nañoo baral jéego yi, ndax bëri na ci Sénégal foo xam ne amuñu ndox, fu ci mel ni Ziguinchor, fu ci mel ni Sédhiou bëri na fa foo xam ne amuñu ndox, fu ci mel ni Saint-Louis, fu ci mel ni Kaolack ak fu mel ni Mbour bëri na ci ay gox yoo xam ne amuñu ndox, ak feneen ak feneen ci Sénégal. Yéen kay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar nañu ñaareelu édition forum économique commercial ak investissement, maanaam ñaareelu ndaje mi nga xam ne ñoo ngi koy amal ca diwaanu Gambie, jëm ci wàllum économie, wàllum jënd ak wàllum njaay ak wàllum investissement, dox diggante Sénégal ak Gambie démb la ubbi woon. Premier ministre bu Sénégal di Ousmane Sonko ak vice président bu Gambie niki démb ñoom ñaar daje nañu, waxtaan nañu ci Banjul sa xew wa. Ousmane Sonko nag ñoom ñaar ñëpp daan nañu woote lu jëm ci ñu gën a renforcer coopération bilatérale bi nga xam ne moo dox ci diggante ñaari réew yi, maanaam jàppante bi nga xam ne ñaari réew yi jàppante nañ ko di Sénégal ak Gambie, ñu gën koo dëgëral, gën koo rataxal. Enquête yéen kay xëy duñu xibaar naan ñu relation commerciale bii dox diggante Sénégal ak Gambie, Ousmane Sonko li mu mébét maanaam njënd mi ak njaay mi jokkalante bi lu toll ci 500 milliards fii ak 3 at. Yéen kay gi de La Quotidien yor yor xëy duñu xibaar naan ñu premier ministre bu Sénégal li mu bëgg ci partenariat bi war a dox diggante Sénégal ak Gambie, maanaam gagnant gagnant, kenn ku nekk gisi sa bopp. Ousmane Sonko daan nay wax ne jëflante bi nga xam ne Sénégal mu ngi koy jëflante ak réew yi nga xamante ni daal ñoom lañ ci gën a bàyyi xel, gën leen see jiital mooy réew yi nga xam ne ñoo nekk ci déndu Afrique. Yéen kay gi Délibération xëy duñu xibaar naan ñu ñoo ngi jëm nag ci gën a dëgëral, ci renforcer coopération militaire bi nga xam ne moo dox diggante Sénégal ak Turquie, ndax dafa am benn coopération militaire bu dox diggante Sénégal ak Turquie. Jamono ji nag ñoo ngi aw ci yoonu gën koo dëgëral, gën koo renforcer. Yéen kay gi de la Témoin xëy duñu xibaar naan ñu budget 2023 jàpp 2024 su ngeen gisee mu am ay jafe-jafe ak i benk ñenk, Sénégal daf cee ñàkk lu toll ci 600 milliards ci recette fiscale, ci impôt yoo xam ne waroon nañu koo fay, ak ay exonération fiscale yoo xam ne amoon na jamono joojee, ak xaalis boo xamante ni dañu koo sax-saxee, ak xaalis boo xam ne dañu ko luubal. Loole bokk na ci li indi jafe-jafe ci budget 2023 2024. Journal bi de la Témoin nee na nguurug Macky Sall bi ñu demee ba 2023 2024 mel na ni dañoo sàggane réew mi, saax-saaxee réew mi, luubal alalu réew mi, maye alalu réew mi. Yéen kay gi di La Soleil xëy duñu xibaar naan ñu nguurug Sénégal nag jamono ji maanaam bëgg na ñoo saytu lu toll ci 14 ci ay société minière, maanaam société yi nga xam ne ñoo yëngatu ci lu jëm ci wàllum phosphate wala lu jëm ci wàllum or ak seen ñooma. Société yooyu nag dafa am ab xaalis boo xamante ni Sénégal daf ko cee am, ñu war di ko jox Sénégal, waaye bëri na ci ñoo xam ne mosu ñoo jox Sénégal ñaari salaamaaleykum. Am na ci tamit ñoo xam ne la ñuy jox Sénégal bëriwul, maanaam la ci Sénégal yeyool dëgg joxuñu ko ko. Loole moo tax état bu Sénégal jamono ji bëgg naa saytu lu toll ci 14 ci ay société minière yoo xam ne la ñu waroon di fay ay at yu baree bari fayuñu ko. Moo tax jamono ji ñu bëgg saa indi ab audit. Yéen kaay gi de Les Échos xëy duñuy xibaar naan ñu dàq gi ma ngi mel ni tulleeg maa la ci kër gi di FONGIP, ndax Ndeye Fatou Mbodj mi nga xamante ni mooy administratrice bi ma ngi dàq wel-wel. Yéen kaay gi de la Tribune ñu xëy fekk fa Barthélémy Dias ni ki démb daan na yëkkati ay kàddu, daan nay wax ne mairie bu Ndakaaru bu ñu ko bëggee fuqarte ci man, bëgg ko nangu ci man, dinañu ma dugal ci kaso bi. Ñi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi dañu ma bëgg faagaagal ba pare seen loxo du taq deret, te loolee mënut a nekk ngir ñu jëli ma ci mairie bi, moom ci kaso bi la ñu mooy dugal. Moom Barthélémy Dias daan nay wax ne dina dem ci buntu kër Ousmane Sonko wan ko nan la ñuy liggéeyee ci cité kër góor gi. Yéen kay gii di lii Quotidien, moom Barthélémy Dias daan nay wax ne bu ñu demee nag ba nangu mairie bi ci la résistance bi di commencé. Moom Barth daan nay wax ne njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Faye rek moo am sañ.
Sañ di ko révoqué. Wax na tamit ci lu jëm ci wàllum politique, moo ci ëpp xam-xam, gën cee yeewu Ousmane Sonko ak Diomaye. Journal bi di Enquête ak L'Observateur xëy duñu xibaar naan ñu Barthélémy Dias, Ngoné Mbengue bu Taxawu Sénégal moo ko wuutu jamono ji ci bopp mairie bu Ndakaaru. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu recours bi, kalaame bi nga xam ne Barthélémy Dias defoon na ko ci kanamu cour d'appel, maanaam cour d'appel danañu ko àtte, danañu ci yëy yàbbi 31 ci weeru décembre bi nga xam ne moom la ñu dëgmal. Yéen kaay gi di Point Actu ak Libération xëy duñu xibaar naan ñu Juan Branco moom nag nee na am na lu ko metti loola, moom sax dafa jàpp ne trahison la ci kilifa yi nga xam ne ñoom lañ dénk réew mi seen diggante ak France, maanaam Sénégal jamono ji daal Bassirou Diomaye Faye ni mu lëngu ak France loolee moo metti Juan Branco, ndax dafa jàpp ne mbir mi warut a demee noonee. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu jamono ji Ousmane Sonko demee ci diwaanu Gambie ngir nag gën a rataxal diggante Sénégal ak Gambie. Jamono jooju tamit président Mbagnick Diop, njiitul groupe Promo Consulting, président Mouvement des entreprises du Sénégal, moom tim ma ngi ci tournée économique ci diwaanu États-Unis. Occasion la nag ngir nag mu daal di rencontrer, ngir nag mu dajee ak partenaire américain yi nga xam ne amee na ko, ngir nag gën a renforcer partenariat bi nga xam ne moo dox seen diggante. 2025 bi nii la ko président Mbagnick Diop dooree. Ousmane Sonko mooy Diomaye, waaye président Mbagnick Diop mooy Amérique, Amérique mooy président Mbagnick Diop.
Sénélec, Société nationale d'électricité bu Sénégal, ak 3MD Énergie ñoo leen doon may seen revue de presse.